Ñoo texe, waaye yéen bokku leen ci. Xaala mu ne nakam àddina dafa yàgg. Kam labistum, ñaata ngeen saxoon fil ardi ci suuf, adadi sinina, ñaata li mu at la? Xaalu ñu ne Yàlla, ñun de yaakaar nañ ne labis naa, saxoon nañ ci àddina yow man benn bés rek, aw baada yawmin. Àddina dafa gaaw ba mel ni matul bés sax, genn wàlli bés la. Yàlla ne ah, laaj leen kook ñi xam ci yéen, fas ali laaj leen bon ala àddina ñi nga xam ne ñoo gën a jub ci yéen, ñoo ci ëpp xam-xam boog. Ñu laaj ñooña, xaala mu ñooñu wax ne in labistum, den ngeen di sax ci àddina illaa qalil. Ala kulli xaal, àddina daal lu tuuti la woon. Law annakum, donte nag yéen, kuntum nekkoon ngeen taalamuuna di xamee àddina noonu lay tuutee, boo dee noonu nga koy xeebee. Gis nga ki dee démb fàtte woon na ne ñëwoon na fii. Buur ne afa xasibtum, ndax da ngeen a joortu ne annama xalaqnaakum, naka dañ leen a bind ci àddina bii rek abasan ngir fo ne fi ba yàgg rek mu jeex, muy nekk po mu tas? Déedéet. Wa annakum, naka yéen, laa turjauna, defu delloo leen, ilaynaa, jëm ci ñun. Loolu ngeen yaakaar. Fa taala, kawe na, allahu Yàlla, almaliku mooy buur, alxaqu mooy dëgg, laa ilaha di benn buur illaa huwa lu may moom, rabbul arshi, Yàlla moom arash, alkarim ju daa ji tedd. Wa man yad'u, ku jaamu na, maa laahi, ànd ak Yàlla, ilahan buur, aaxara beneen, laa burhaana, deetu lay, lahu ñeel ko, bihi ci loolu mu doon def, fa innama xisaabuhu, xisaabam, inda rabbi, dañ koy bàyyi ak Yàlla, waaye innahu luy mbir, laa yaflixu, du texi mukk, alkaafirina, way weddi ya. Waqul, waxal yow yonent bi ne rabbi Yàlla, axfir, Yàlla na nga jéggal, warxam, Yàlla na nga yërëm ñu, wa anta yow day xayru rahimin, yaay ngeen ji ñépp ñi nga xam ne dañuy yërëm. Bàyyi na lool. Suratu Noor yi madaniyatun, Madina la wàcce. Loolu moom mufassiroon yépp ñoo ci dëppoo ne Noor madaniya la. Am na 60 aaya ak 3. Saar wi dana wax ci leerug Yàlla, dana wax ci teggin ci biir lislaam. Saar wi dana wax ci ni ñuy wattoo askan. Wattu askan mooy dàq ay njaaloog yooyu. Saar wi dana wax it ni ñuy wattoo ay der. Wattub der mooy fexe ba ñuy takk sëy mu ñàkk nekk zina. Ma ne loolu yépp nag mu ngi bàyyee ko ci leerug Yàlla. Ci bopp saar wi buur ne suuratun, lii day aw saar la, ndax am yiñ jeexaloon yépp it ay saar lañ. Mu ne lu tax Yàlla tëb rek ne suuratun, te wiñ jeexal suuratun la, wa ca topp suuratun, mu ñëw ne kii moom suuratun aw saar la. Alxajaasi nee na loolu boo gisee Yàlla di ko wax, di ko tuddee suuratun, mu ne loola martaba bu kawe li muy wax ci saar wi, martaba bu kawe bi mu nar a am moo tax mu tuddee ko suuratun. Suuratun, lii aw saar la, anzalnaaha, wàccee nan ko, wa faradnaaha, ñu dogal. Ñu dogal ko mooy ñu digal nit ñi ñu topp li muy def te dogu ci. Wa anzalnaa, wàccee nañ, fiyaa ci saar wi, ayatin, ay kawtéef, bayyinaatin, yu bir, laallahum, ndax ñoom, tadakkaroo nañu waaru. Fii foli nañ fi benn aaya, kenn du ko jàngati, dañ koy jëfandikoo, mooy a cheikhu wa cheikhatu in zanaya rujimal battata, azaniyatu wa zani fajlidu kulla waahidin minhuma mi'ata jalda. Ñaar ñu sangewu bu njaaloo nañ leen rey, bu ñu sangewut nañu leen caw. Buur ne azaniyatu, aji njaaloo ju góor. Ca gannaaw ba ñuy jàng sàcc, dañu ne woon assaariqu wa sariqatu. Fii nu ñëw ne azaniyatu wa zani. Borom bayaan ne sàcc góor lañ ko xame, bu ci jigéen duggee dafa xar baax. Moo tax Yàlla njëkk a wax assaariqu, door a wax sariqatu. Mu ne njaaloo nag, mu ne jigéen a koy def, ndax moom mooy élément principal bi. Amul genn góor gu ñeme tàccum jigéen nga ne ko nangam, mu ne ah, diw yaa wax nangam, genn góor ñemewu ko. Kon nag fu mu am rek ñoom ñoo nangu. Moo tax fii ñoom lañ fiy njëkk a tudd, fale nag góor a ko moom, moo tax mu lañ fay njëkk a tudd. Moo tax Yàlla ne azaniyatu, aji njaalo ji jigéen, wa zani, ak aji njaalo ju góor. Bu ñu leen jàppee, fajlidoo, deral leen, ak der ngay jël ak paxt di caw, kulla waaxidin, képp kenn, minhuma mi'ata jaldatin, 100 der.
Ñu ne ah, moo loolu métti na di 100 yar nga koy caw kenn. Yàlla ne wala taaxuskum, ngalla bu jàppaleen kat, rafatun ak yërëm bihimaa ci ñooñu fi diini laay ci dina Yàlla, ndax jëf nañ jëf joo xam ne nitewut, jëfi bàyyi ma la, kon ab yar rek lañ leen di teg. In kuntum dem nekk ngeen kay tu'minoona di gëm bilaay ci Yàlla wal yawmi ak bés al axiri bu daa ji mujj, noonu ngeen di def. Bu ngeen gëmul Yàlla nag du ngeen ko def, kon ñun gëmatun Yàlla duñ ko def. Xam nga li ñu naan ahkaamu dima yi, buur rekk ko mën a taxawal. Ahkaamu dima, atte bu aju ci aw yaram ak deret ak alal, buur rek. Waaye boo ñëwee ci jàkk ji ñu ne dañ lay caw, bu la neexee nga ne ma lànk, ku ma laal ma def, dal di jaar fu bon. Lu ci elimaan man, elimaan ji mënu ci dara, da lay ba nga dem rek. Atte deret it ñu wala ci jàkk ja masla li la yoon wax, bu la neexee nga lànk, elimaan mënu ci dara. Loolu moom borom jaasi rek moo mën a taxawal boobu atte. Moo tax lislaam ci bépp pays bu amul jaasi, ibadat moo ca des, ahkaamu dima dañ koy bàyyee ak buur, moom moo cay def lu ko neex. Yàlla ne yërmande bu leen ci fekk fi dinillah in kuntum dem nekk ngeen tu'minuuna di gëm billaay ci Yàlla wal yawmi ak bés al axiri bu daa ji mujj. Ñu nit gëmun Yàlla. Bu buur amee paaram, ñu nit am nañ suñ paar. Xam ngeen ne atte nañ ci jàkk nit ba tey mu bañ. En tout cas fii ñi fi nekk ay élimaan ak naayib yëpp ak notable yi fi jullee, fekke nañ ñu atte fii nit ci deret ne nañ def nangam, nit ka lànk dem ci weneen yoon te ne jullit la. Jàkk ji ne nag dana fa am. Bu fekkee miraas la it, da ngay atte nit mu bañ te ne jullit la. Kon nag du ne buur rek moo gàddu gangal bi, ñun jullit ñi ñu nit ñoo gàddu, ndax ñoo bañ a àtte suñu diine, bëggunu ko. Ko fi àtte rek muy jëm fa fi nga xam ne du àtte bi lislaam moo ko gënal. Danoo gëmul Yàlla ñu nit. Kon mbir mi ñu suñ mbiral. Wal yashhad adabuhuma taifa min al muminin. Bu ñu leen di mbugal na ko ay jullit fekkee, ndax mu am gàcce du ko defati. Mu ne azzaani, aji njaaloo nag ku góor kii, laa yankixu du denc illa zaniyatan, lu mooy aji njaalo ji jigéen, aw mushrika wala yéefir. Wa zaniyatu, ki njaalo ku jigéen it, laa yankixu du ko denc illa zanin, lu mooy aji njaalo ju góor, aw mushrikun wala yéefir. Wa xaruma, xaraam na ala zalika loolu alal muminin ci julit. Ñaari maana la ko mufassiroon yi firi. Benn bi mooy nit ku bon ba nekk njaalookat, kooku ku baax bu mu ko denc, nañ ko bàyyi njaalookat ni moom na ko denc. Loolu mooy prix mu njëkk mi nga xam ne mutabaadar la. Waaye Xajaasi nee na lii maanaam yi dëgg-dëgg mooy zina ci boppam, kii koy def ku góor, ki mu koy defalit zaniya la tudd. Njaalokat bu góor, njaalokat bu jigéen rek la koy defal. Loolu la, looloy maanaam yi. Azani laa yankihu illa zaniya, du ko defanteeg lu mooy zaniya aw mushrika. Zaniyatu itam laa yankihu illa zaniya aw mushrik. Te loolu nag xaruma dalika alal muminin. Ñaar ñi koy def daal ñoo yem, ñoo bokki mbir. Mu ñëw nag ci xaste. Xaste mooy lan ak njaalo mooy lan? Njaalo mooy ñeenti mukallaf gis na ñaari mukallaf ñu rafleewu, kenn ki ne ci kenn ka, muy gis pëyam kenn ki ci kenn ka, te ñoom ñeent ña ko gis kenn du wax sa morom ne xoolal, ñépp ko gisandoor. Loola bu amee moo tudd njaaloo. Gis nga, bu ameewul noonu tuddagul njaaloo de. Soo ko ko tuddee, sharia ne ah, indil ñett. Am nga ñett, wax ngeen dëgg. Amuloo ñett, kon yéen yéen a fen, matatu leen seede, dañ leen di caw 80 yar. Omar ibnul Xataab ba mu nekk amirul muminin, benn waaye dafa ñëw ne kii day dama ko jàpp muy def zina. Omar ne waaw waaw. Omar ne baax na, wooyil say seede. Mu woy ñetti nit ñëw toog. Mu ne ñii day ñooy seede yi. Mu ne yow mi ko njëkk a wuutee, waxal Omar ne ko waxal noo ko gisee. Mu nettali ba mu set wecc. Omar ne yow day kalmir wa di fil muxkalati nga ko gisee. Mu ne kenn ki waxal, ku ñaareel ki wax loola mu leer nañ. Mu ne ku ñetteel ki waxal, kooku wax mu leer nañ, mu des kenn. Omar sëgg ba yàgg mu ne ah, mu ndax Omar dafay jaaxle.
Diw mii ñu ne def na loolu, man Omar xam naa ne ku fekkee xare Badar la te nitug aljanna la, lii teg nañ ko ko mu nekk dëgg, kon day Omar dana gàtt tey. Mu ne ah, waaye du ci dara. Mu ne mu wax loolu ci xelam ba yàgg, mu ne du ci dara. Yow ki ñeenteel ki waxal loo gis. Mu ne ko man daal diw mi xàmmi naa ko, gis naa ko ak keneen koo xam ne ku jigéen la, xaw ma koo kan la, ñoom ñaar ñoom ñu ngi raflee, waaye xaw ma lu ñu doon def. Omar ne aha. Mu ne waaw. Mu ne yéen ñett sëgg leen ngeen di fen. Ñett ñi sëgg, ku ne ñu caw ko 80 yar. Moo tax doomu aadama foog mu def ci ndànk. Képp ku ko wax nag te mënoo taxawal ñett ñii, sharia ne yow lii nga nii lañ la war a def, matatoo nag seede, ndax fen kan nga, fasiq nga. Moo tax Yàlla ne wallazina, ñi nga xam ne góor ñi nga xam ne yarmuuna, ñi ngay sànni, almuhsanaati, jigéen ñi sangewu ya, ñu sànni leen baatam ne dañuy def zina, su malam yaatu te mënuñoo indi bi arbaati shuhada, ci ñeenti seede, ñooña fajliduhum, caw leen leen 80 jaldatan, 80 yar. Bu ngeen leen cawee ba pare nag, wala taqbalu, bu leen nangooti lawum ñee leen shahadatan, seede, matatuñ seede abadan faw nag. Lu tax? Ndax wa ulaayika, ñooñu kay, hum ñoom, alfasiquun, ñoom ñooy ñu génn ak topp. Comme laa yuhibbu llaahul jahra bi suu, yow gis nga ko mënoo ko amal seede, noppi ko. Illa alladina, lu mooy ñi nga xam ne gannaaw bu ñu leen cawee ci loolu, taabu, tuub nañu, min baadi zalika, gannaaw loolu, wa aslahu, ñu yéwénal, fa inna Allaha, Yàlla, gafurun, aji bale la mu, rahimun, aji yërëm la. Xam nga lislaam mooy diine ju ëpp humanisme ci diine yi, ndax li mu wax ne mooy njaaloo dëgg-dëgg, kuñ ko gisee jaadu nañu rey ko nag, dafa bàyyi may, ndax loolu du mën a am lu mooy ku ko def ci am mbedd wala aw yoon, te kooku nag yelloo nañu rey ko. Ba loola amee nag, benn waay ne yonent bi: "Aa waaw, Alquran kat jaaxal nanu, ndax loolu duñ ko mën a gis." Mu léegi Hilaal Ibnu Umayata dal di ñëw ci yonent bi, dal di ne: "Man dey Sharik Ibnu Samha fekk naa ko ci sama jabar, léegi nu may def?" Yonent bi ne: "Seede rek wala ay yar ci sa gannaaw. Albayinatu amil xaddu fi zahrika." Mu ne: "Ah ya Rasulallah, waaw, léegi bu góor fekkee jigéen, jigéen jabaram bu fekk fa góor, day dem di wëri seede balaa mooy ñëw, kooku faj aajom demam. Léegi nu muy def?" Yonent bi ne: "Ah, seede rekk de wala ay yar ci sa gannaaw." Hilaal ne: "Géñ naa ci Yàlla mi la yónni ci dëgg ne man mii li ma wax ci sama soxna si dëgg la, te wóor na ma ne Yàlla dina wàcce ci sama mbir dara, ndax lii man maa ko gis te fenu ma way." Aaye ji dal di wàcc nag, dal di ne léegi nag bu fekkee loola dafa am, da ngeen di géñ taxaw ca kanam mbooloo ma nag, ngeen rëbboo nag. Saad Ibnu Muaz ne yonent bi: "Man dey mayit fekkoon naa sama jabar ak ku góor. Ah, man de su ma fekkoon sama jabar ak ku góor, du ma toog di wuti ñeenti seede." Yonent bi: "Noo koy def?" Mu ne: "Laa adribannahu bi sayf, dama koy rey. Rey rek laa koy def, du ma ci wutante benn seede." Ñépp dal di xool Saadu. Saadu ne moom de bu moom gisee loolu moom du ci wutante ñeenti seede, da koy rey rek. Ñu ne: "Ah, Saadu moo fiir, Saadu fiir." Yonent bi ne: "Ah, Yàllaa ko gën a fiir de, Yàllaa ko gën a fiir, ndax Yàlla daf ne buñ ko jege, buñ ko jege rek la wax. Léegi nag waxul sax buñ ko def, daf ne buñ ko jege." Hilaal Ibnu Umayyata nag mbir ma dal na ko ca soxnaam, te nee na wóor na ko ne moom amuti seede, waaye moo koy gis. Te wóor na ko ne ni mu gëmee Yàlla noonu la gëmee yonent bi, fokk Yàlla dina wax mbiram, ndax lii moo ko gis. Aaya ji wàcc nag ne kon da ngeen di taxaw ca kanam ilimaan ca jàkk ja, Góor ki na géñ ne billahi alladi laa ilaha illa huwa la raaytuha tazni. Géñ naa ci Yàlla mi nga xam ne kenn du buur lu mooy moom, gis naa ko muy njaalo. Mu ne bu géñee ñeenti yoon, juróomeel ba mu ne su ma ko gisul muy def loolu, kon yan na rëbbum Yàlla ñëw ci man. Dem taxaw fële, ndaw si it ñëw daal di ne billahi alladi laa ilaha illa huwa maa raani azni, gisuma muy may njaalo mukk. Su ko waxee moom it ñeenti yoon, na juróomeelee ne su fekkee sama jëkkër ji wax na dëgg, yan na merum Yàlla wàcc ci man. Su ko defee sëy ba tas, seen mbir ñu bàyyee ko Yàlla nag. Kon loolu moo ci mën a xew. Moo tax góor ñi nañu wattandiku di ko wax. Soo ko xasee wax rek, loolu moo la cay fekk, te loola wóorut. Te ñaar buñ géñee fokk am na ku fen, ñaari dëgg amut. Moo tax mu ne wallazina, ñi nga xam ne yarmuuna, ñi ngay sànni baat yooyu, azwaajahum, seeni jabar, walam yakun, te nekkut, lahum, ñeel leen, shuhadaa, way seede amuñu ko, illa anfusahum, lu mooy seen bopp, fa shahaadatu ahadihim, seede si kenn ci ñoom, arbau shahadatin, mooy ñeenti ngiñ, billahi, ci Yàlla, ne innahu la min asadiqin, bokk na ci way dëggu ya. Wal xaamisatu, na juróomeel ne an laanatallahi, rëbbum Yàlla, ndeem dana rëbb wala mu sànjam, alayhi, ana nekk ci moom, in kaana, bu nekkee, min alkaasibina, ci way nar, moom ku góor gi. Wa yadra, dana dañ, anha, walis ndaw sayit, al azaba, mbugal, kañ an tashhada, mu géñ, arbaa shahadatin, ñeenti ngéñ, billahi, ci Yàlla, ne innahu, naka jëkkëram, la min alkaadibina, bokk na ci way nar ya. Wal xaamisatu, na juróomeele ne an gadabulaay, sànjum Yàlla, alayha, yana nekk ci moom, in kaana, bu nekkee jëkkër ja, min sadiqina, ci way dëggu. Yàlla nag ne walaw laa fadlullahi, donte ko na ngëneel Yàlla, aleykum, ci yéen, wa rahmatu, yërmandeem, waana laa nag Yàlla tawaabun, aji nangu tuub la, xakimun, Yàlla aji xarala la. Fekkoon du loolu, Yàlla jox leen coono bu toll ni ku ko gis itam nag doo am foo mën a génnee, te boo ko waxee ñu mbugal la, te doo ko mën a wàcc. Waaye mu indi leen bunt boobu nga xam ne bu amee nga mën a tàggoo ak moom. Ma ngi nettali ci mbir mi aju ci zina, qissatu xadisul ifki. Moom nag dafa xaw gudd. Xew-xew bu rëy la woon ci xaswatu Bani Mustaliq wala Bani Muraysi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mu demee bay wëññeeku, caqu Aïcha bi dagg ca fam fajee woon aajo, ñu di ko wër ba naaje fa, ñu far takk bergenne ya di yendal. Ba ñuy yendal nag, ndeke Aïcha génnaat na di faji aajo, dellu siwul. Am ñu fa doon xuloo ka xeex ba seytaane bëgg faa ñëw. Yonent bi ne jóg leen far takk ñu dem, ndax bu ku nekk yittewoo takk bagaasam, xeex bi dina jeex. Ba ñu takkee dem, ñu jël tegu gëlëmu Aïcha teg ci gëlëm gi rek, yaakaar ne mu ngi ci, daldi ñibbi. Ba ñu ñibbee bàyyi ko, Aïcha ñëw rek fekku fa kenn lu mooy àllu kert ndeng ak beeñ. Mu toog nag ne léegi day yaari mbir laa fiy xaar: nit romb ma for ma, wala dee ñëw jël ma, ndax fi ndox amu fi, lekk amu fi, amul garab, aw naaj la, ab beeñu kese la. Mu toog muuru rek, toog fa mu toog. Safaanu Sulami moom ma ngi ci gannaaw di ñëw. Da daan def xare bi dañ koy raw, mu toppaleen di ñëw. Ba muy ñëw nag ba gis Aïcha, xammi ko, yësal gëlëmam gi ci kanamam. Aïcha dal di war, mu omat ko, ñu ñibbi. Ba mu yegsee ba dugg Madina rek, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul dal di ne: "Ah wallahi, ma naja minha wa ma najat minhu. Kee day muccul ca kee, waaye kee muccul ca kee." Mu ne kaaw fen dal di tasaaroo, dëkk bi yépp di ko wax, ba yonent bi sax mën nga wax ne gëmoon na loola, Ndax mayeetul Aïcha aajo, mbir ma metti lool nag. Aïcha nag yëgu ne dara xew na moom. Babacar baayam yëg na ko, yaayam moom Aïcha yëg na ko, waaye ba tey Aïcha yëgul loolu. Gis na rek ne yonent bi day yurnu ci buntu néeg bi rek ne ko noo def dal di jàll. Gannaaw ga yonent bi dajale waa këram di laaj lan mooy xalaat ci lii. Ali ibn Abi Talib, Usaamatu ibnu Zeydin, Zeyd ibnu Harisata ak Usaamata, ñoom ñëpp ñu daje, mu leen di laaj lu ngeen xam ci kii ak lan mooy lan laa war a def. Ali ne ko Yàlla xatalul sa mbir, jigéen daal am na yoo xam ne buñ ko ca waxee danga koy wacc, Yàlla jox la ñeneen. Baat boobu la Aïcha mere Aliyun ba gannaaw yonent bi takk na xare, ñoom ñaar xeex nañ, ndax lim nekkoon wëcc ko. Ki nga xam ne mooy jàmbu jigéen ba newoon ci kër ga, ñu laaj ko, mu ne ko sa jabar ji daal xamun ci dara ci moom lu bon, ndax moom Ummu Ayman ne ko daal mooy benn jaam bi yonent bi donnoon ci baayam, ne ko kii xamun ci moom lu may dafa nekk gune, ndax ña ngi la ko may ci 8 at, jox la ko ci 9 at, te mu ngi mel ni boobu Aïcha xëy na 13 at lay am wala 12 at. Mu ne daal gune la, mën na tooyal sungufam sax bàyyi ma ñëw lekk ko ndax gune, wala mu tooyal sungufam bëgg a defar mburu far nelaw, waaye leneen nekkut ci moom. Ku ñu naan Mistax, jege ñaali Babacar la woon ci wàllu ndeyam, dafa ñàkk, nekk surga Babacar ci këram ak yaayam Umu Mistax, ñoom ñaar yëpp surgi Babacar lañu woon. Ñoom it dégg nañ mbir mi ba wax nañ ci. Hasan ibnu Sabit, woykatu yonent bi, dégg na mbir mi wax na ci. Ñu bari ci saaba yi wax nañ ci wax joo xam ne daal nettali ko ba mu nekk ay mbir daal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yéeg ci minbar bi ne jot naa xibaar ku wax ci sama jabar nangam ak ki nangam, man de xawma ci moom lu may aw yiw. Gannaaw gi Aïcha coono bi daal di metti ci moom, mu ne léegi tane na, dafay doxantu. Mu ànd ak jigéen ji Umu Mistah, espèce u bàjjanam la, ñu jëm nag ca àll ba di doxantu. Meer bi naar la, naar bu bëggee fen dara foog mu seet nu mu ko fenee. Bëgg naa wax Aïcha ne ñu ngi wax lii te xamul nu mu koy waxee. Jigéen ji daal di fakkatalulu daal di ne Mistah torox na. Aïcha ne ko bul ñaawal sa làmmiñ, Miftah saaba la, ku baax la, lu tax nga naan ko torox na? Mu daal di ne ko xanaa déggoo li mu wax, daal di nettali moom dégg naa mu ne nangam ak nangam. Aïcha te ne aha, wax nañ ci man loolu. Tane woon na, mu dal di feebaraat, feebar bi mettiwaat lool. Mu ne yonent bi may ma ma dem ci sama kër baay. Yonent bi may ko mu dem kër Babacar, dem ne baay, man ndeke ñu ngi wax ci man nangam te dooma ko wax. Mu ne ah, amut solo, jigéen bu ko jëkkëram bëggee fokkaay wa jëm jéem ko kereel ay wax du dara. Mu ne yaay, ndeke dégg nga ci man nangam nangam waxuma ko. Mu ne du dara, ay wax la yu nit ñi wax rek te li ñuy wax ak a bari, loolu du dara. Aïcha ne maa ngi jooy tiit di bëgg a wax nag ne maa ngi wax la Yaquba waxoon, wallahu almustaanu ala ma tasifuun wala sabrun jamil. Mu ne ma fàtte ko, mer naa ba li may mokkal alquran yépp fàtte naa aaye ji, fàtte naa bàyyi Yusuf nu mu tuddati, xamatuma ko. Ma daal di ne kon dey li bàyyi Yusuf waxoon lay wax, fa sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifuun. Maa ngi muñ, Yàlla rek laay ñaan mu dimbali ma ci li ngeen may wax. Mu ne mu toog, aaye bi wàcc nag, nga xam ne mooy dalee ci fukkiilu aaye beeg benn ba 20 aaye beeg ñaar.
Yépp ci Aïcha lay wax ak mbir moomale ak gravité ba ak ña ko fen. Baaye bi wàccee nag, yonent bi ñëw kër Babacar, fekk Aïcha ngi toog, Umu Rumaan yaay Aïcha, Babacar mu ne daal di jàng aaya bi, daal di ne Aïcha bégal, sa borom seetal na la, alquran wàcce na ci sa mbir. Babacar ne ko jógal, yaayam ne ko jógal nga dem sukk ci kanam yonent bi, dal di gërëm Yàlla, dal di ko sant ci moom mi la ko indil. Aïcha te ne wallahi gis naa ci Yàlla moom sama bakkan ne duma ko sant, duma ko gërëm, Yàlla dong lay sant, ndax waxoon nañ ko mu ngi fii te gëmoon na ko. Kon Yàlla mi nga xam ne moo ma setal moom rek laa ciy gërëm. Ñu ne Babacar moo gën a mat, ñu ne Aïcha gën a mat, mu fassiroon yi ku nekk wax ca waxam. Yàlla nag yedd jullit ñi ba aaya ji wàccee, ñoom Xasan Ibnu Saabit ndeysaan ñépp ku ci ne ñu caw la 80 yar, ndoor leen a bàyyi. Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul ak gaa yépp ñu caw leen. Yàlla nag ne Abdullah Ibnu Ubay, yow mi sos mbir mi, yow am na leneen lu lay xaar ci àllaaxira loo xam ne lu rëy la. Loolu lay wax ne inna ladina nag ñi nga xam ne jaa oo dikkee nañ bil ifki ca duud wa, usbatun mbooloo lañ min kum ñu bokk ci yéen, laa taxsabuhu bu leen ko joortu ne charan ay la lakum ñeel leen, ballu fi nekk wa moom xayrun aw yiw la lakum ñeel leen, li kulli imri'in ñeel na bépp nit minum ci ñoom maktasaba lu mu fàggu minal ismi ci bakkaar, wala zi ki nga xam ne nag tawalla méngoo na kibaruhoo duud wa, rëy ak nar wa, ki nga xam ne moo ko gaddu, ki nga xam ne moom moo ko fi indi. Kooku nag kibaruhoo màggam nga moo di rëyug nar wa, kooka la wa ñeel na ko aadaabun bugal azimun bu daa ji metti. Law laalu tee id samitumuhu bu ngeen ko déggee dan na joortu almuminuuna julit ñu góor ñi wal muminaat bi anfusihim seen bopp xayran aw yiw. Te bu julit déggee lu bon ci mbokkam julitam mu ne haza lii ifkun nar la mu bindun bu daa ji biir, tee ngeen wax ko. Law laalu tee jaawo ñu indi alayhi ci loolu bi arbaati shuhada, te ñu indi ñeenti seede, fa islam yaatu bu ñu indi wut bi shuhada fa ulaayika ñooñu inna laay fa Yàlla humu ñoom alkaadiboona ñoo di way nar. Walaw laa fadlullah donte ko nag ngenelul Yàlla aleykum ci yéen wa rahmatuug yërmandem fi dunya wal axira la massakum laal leen fi ma afattum ci li ngeen wax fii ci mbir mi aadaabun bugal azimun mu daa ji màgg italaqawnahu waxtu ngeen koy saxante bi alsinatikum ci seeni lammiñ wa taquluun yéen a ngi wax bi afaayikum seeni gémmiñ maa wax joo xam ne laysa lakum ñeelu leen bii ci loolu ilmun benn xam-xam wa taxsabuunahu yéen a ngi ko joortu ne hayyinan wax rek loolu lu yomb la wa huwa te loolu inda laay fa Yàlla azimun lu màgg la. Walaw laa lu tee i samitumuhu bu ngeen ko déggee xultum ngeen wax ne maa yakunu nekkul la naa ñeel ñu an natakallama nuy wax bi haza ci lii subhaanaka sella ñeel na la haza li buhtaanun aw nar la azimun bu daa ji màgg. Yaidukum dana waar leen laahu Yàlla an taudoo ngeen di dellu li mislihi ci kem lii abadan faw in kuntum dem nekk ngeen mu'minina di way gëm Yàlla. Wa yubayinu laahu dana biral Yàlla lakum ñeel leen al ayaati alquran wallahu Yàlla alimun aji xam la xakimun aji xarala la. Inna alladina naka ñi nga xam ne yuxibuuna danañu bëgg anta chia di siiw alfahishata lu bon fi ladina ci ñi nga xam ne amanoo gëm nañ lawum ñeel na leen azabun mbugal alimun mu daa ji metti fi dunya wal axira. Wallahu Yàlla yaalamu dina xam wa antum yéen laa taalamuuna xamu leen. Walaw laa fadlullaahi donte ko nag ngënalu Yàlla aleykum ci yéen wa rahmatu yërmandeem wa ana laa nag Yàlla raufun aji ñëwete la rahimun aji yërëm la. Yaa ayyuha alladina amanu ey yéen gaa ñi gëm alquran laa tattabiu bu leen topp xutuwaati cheytaani rëddi cheytaane wa man yattabiu ku topp na xutuwaati cheytaan jéeguy cheytaane ki rëddëm fa innahu cheytaan yaamur dana dégle bil faxshaayi ci lu bon wal munkar rek lu ñaaw. Walaw laa fadlullahi donte ko na ngënal Yàlla aleykum ci yéen wa rahmatu yërmandeem ma zakka du